Booru 6h52 du matin ci la tàkk bi dala am. Ñeneen daal benn courant bu circuit électrique bu fuité moom moo dala indi li nga xamante ni moo di tàkk-tàkk boobu. Ñoom ñi nga xam ne ak seen famille ñi fa ñëwoon lañ. Donc kenn ki écrivain la ak ki jàngalekat, keneen ki moom tamit mu nekk moom tam jàngalekat. Ñoom ñaar ñi àndoon pour ñëw benn séjour. Malheureusement donc un aller sans retour lay doon foofu la ca diwaanu Saly, ndax tàkk-tàkk bi ginnaaw bu mu dalee di am, ñoom sax def nañ seen kéem kattan. Ñeneen ñi newoon ci côté bi ñoom dañoo dal di daw jéggi miir yi pour génn. Loolu bokk na ci lu leen sauvé, mais ñoom malheureusement bëggoon nañu génn ci biir chambre bi, mais li ni mel mujjewula antu. Ba naataa noonu sapeur pompier yi dal di rek ñëw ngir fay li nga xam ne moo di safara si. Fekk na ñoom ñett, ñoom ñaar ak seen doom moo dala ñàkk seen bakkan, ñoo ñàkk seen bakkan ci li nga xam ne moo di ci biir. Mu di nag tàkk-tàkk boo xam ne bu violent la, tàkk bu méttee métti sax. Donc affaire yoo xam ne daal doy na waar. Saint-Louis la ñu dal di fekk baax. Leneen lu am ci geneen wet gi moom tamit.
C'est un couple sénégalais.
Waaw, ñoom ñaar, waaw, ay sénégalais lañ. Saint-Louis lañ dëkk, fa lañ jóge woon pour ñëw sax pour passer li nga xam ne def seen week-end. Mais gis nga malheureusement. Beneen bi amet moo di le député Guirassy, moom tam l'accident bu métti bi nga xam ne moo ko dalay jot. Donc moom chauffeur bi tam dafa mujjee ñàkk bakkanam ginnaaw bu l'accident bi jotee am ay 22 heures démb la dal rek mujjee ñàkk li nga xam ne moo di bakkanam. Donc woto baa ngi nii. Moom nag mbir mi ni mu demee mooy benn xaj la doon moytu. Xaj la doon moytu ci li nga xam ne moo di kaw tëli bi. Malheureusement mu jigi ci la perte de contrôle ba dala fekk ab camion bu gaare ci wetu tëli bi. Nii la ko dal di rénkumi li ni mel moo indi ba oto bi gis nga kanam gi daanaka sax kenn mënatul naatable na mu mel. Ginnaaw nag moom nag gaañu gaañu yu métti métti la amoon, ndaxte ñaari loxo yi moo amoon fracture yu métti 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 ak benn tànk bi ak yeneen blessure. Bi ñu ko acheminé hôpital, donc li ni mel mujjewul a antu ba ay 22 heures ci la mujjee ñàkk bakkanam. Bu dee ci beneen côté bi Guirassy moom loxo bi moom moo am ay gaañu gaañu ak yenn ci li nga xam ne moo di bopp bi ak ci kanam, mais gaañu gaañu yi jàpp nañu ne daanaka garaawul ni ni mel bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ni jot nañ koo waddal. Donc encore une fois mu nekk li nga xamante ni moo jot a juddu, mu di lu métti métti xewee ci diwaanu fa nga xamante ni moo di ca Mbuur, ci Saly ak fa nga xamante ni moo di ci yoonu Tambacounda bi. Donc mu di Moustapha Guirassy ak couple Tabarez boobu la di ñaari l'accident yu métti métti bi la di ar circulation bi ba lay nekk benn tàkk-tàkk jëppet amet.
Babacar, man dama bëggoon ñëw tuuti ci affaire incendie yeeg xale yuy dee ak seen parents yooyu, parce que temps yi dama gis ne Sénégal dafa phénomène boobu daf fi bëri. Ba ki Dembo Ndiaye ñu ngi dégg benn xale bu demoon piscine labaale ci biir, waaw, te wala xale boobu noonu bébé Dia mu demoon crèche deewaale fi day yoo xam ne dafay metti sa xol, parce que yow da ngay jéem a naan man su ma nekkoon place su kii naka la nar a demee ak yooyu. Imaginer benn famille, sa papa, yaay ak doom dem war a vacances dem, au contraire au lieu de vacances mu doon cauchemar, ñëpp deewaale si noonu noonu loo xam ne xalaatoo ko tamit metti na de.
Métti na trop. Donc ak kii nu mu tuddati Ablaye kii mu ngi yor photo les quatre victimes, mu di
couple bi.
Couple bi ak seen doom ak aussi chauffeur ki nga xam ne moo di bu Guirassy bi, Aliou Ba. Donc ñu leen di ñaanal suñu borom yërëm leen te xare leen aljana.
Non, xam nga ni maam bi nga dee lakk moom ak dee ndox moom jihaad na moom, ku ci dee moom kenn du la réglé. Waaw, ndax métti métti.
Dee bi dafa métti. Imagine toi ngay lab di lab di lab.
Waaw, donc ki moo nekk chauffeur kii bi Guirassy, waaw. Donc beneen femme bi moom moo nekk jàngalekat, keneen ki moom moo nekk écrivain la woon.
Ñoom ñaar ñëpp jàngalekat
lañ. Waaw, jàngalekat lañ, mais waa ji en même temps écrivain la woon. Donc ñu ngi ni couple Tabarez moo nekk.
Guirassy tamit di ko ñaan Yàlla may ko tan.
Waaw, tan bu di ko jaal également
tamit nekk na benn bu am kii si dëkk bi. Te fu mu doon dem Kédougou, dafa def benn tool boo xam ne presque chaque 15 jours wala chaque week-end dafay dem foofu xooli ji ko, moom la doon dem.
Effectivement.
Ni si ki accident bu mu amee juste nit ñi woote nañu parce que am nañ ay relation ak Guirassy yooyu. Ñu ne mu ngi tane, mais chauffeur bi état bu mu nekkoon ci suba gi, parce que dañoo wax ne dañoo juste yóbbu ko kii réanimation parce que état am c'était critique. Te ku xool oto bi gis nga oto bi nu mu mel nii, nga xam ne di nga laajte sax est-ce que ñu fi nekkoon dund nañ wala dunduñu, parce que oto bi nu mu mokkee doy na waar.
Parce que moom camion bu fekk mu gaare moom la Moom la percuté.
percuté.
Te benn xaj la doon moytu ci circulation bi.
Est-ce que xaj dong la?
Waaw, après nag Mais ne xaj daal lañ la ñuy wax noonu la wàccee, donc perdre li nga xam ne mooy contrôle bi. Donc Ahmed.
Vraiment, Guirassy, yàlla na ko Yàlla saafara.
Waay, amiin.
Chauffeur bi, yàlla na ko Yàlla xaare Donc waa Saint
xale àjjana, amiin.
Perte de vie yu doy waar, ah, perte de vie yu
seen njaboot gi ñu ñàkk aussi, ñu ngi leen koy jaale ñoom it, yàlla na leen Yàlla.
Métti na.
Yenn dee yi ñoo métti.
Métti na kay.
Yenn dee yi ñoo métti.
Trop.
Bàyyi la ayca nga daaneel ak rinkum bi.
Waaw.
Daal di dem jëli ji waxtaanu oustaz Abdoulo, buñ ci noppee nag accueillir Ousmane Dicko ak Rose ayca.
C'est-à-dire que dañ koy.